Kër gu mag di bërëb bu yaatu bu ràññeeku lool ca Njaareem, di kër Serigne Touba gi mu nekkoon ci Njaareem. Loolu sax waral tur bi law ba quartier ba mujj ñu di ko woowee kër gu mag. Muy barab buy firndeel di wane 15 at yi Seexul Xadim mujjee am ci kaw suuf ba bisub tey, ñuy fekk lenn ci jeexital nekkam gu tedd googu. Di bërëbu ziyaar, waaye barab bu barkeelu ñeel taalibe yi. Muy barab bu am wàccuwaayu lool ci yoonu murit, waaye di barab bu am worma ak i kéemaan. Ci barab yi ci aju bokk ci jàkka ji Sëriñ Tuuba daan jullee waxtu juróom diirub li mu fa nekk, ak barab bi ñuy wax Baytu Rasul, mu wax ci bindam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na ko foofu 15 fan, ak barab bi nga xam ni fa la fotowoo fotom bu siiw boobu ñu gën a xam, ak barab bu ñuy woowee Baytul Kitaab, ak barabu jinne yi. Yooyu yépp di ay bërëb yoo xam ni ñu ngi aju ci kër gu mag, ak yeneen i barab yu wane ni Cheikhul Xadim jaar na fa ak jumtuwaay yu mu daan jëfandikoo. Muy barab bu ñu yeesal di ko dëppale ak jamono ak di ko sàmm ba taalibe yi di ko mën a ziyaara ak di ci barkeelu. Di barab boo xam ni bi mu ko sancee moom Cheikhul Xadim génn ko ba ni mu wuyujee boroomam 1927, Yàlla nañu ko saa borom fayal.